Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah. Bis bu nu koy wuuji, Yàlla nu fekk nuy ay jullit dëgg-dëgg. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci li taxoon Yàlla di yónni ay yonent, seen lim ba la muy takku takku ak la jaar ca ñoom ci ay téere yuy firndeel ne mas nañu fee jaar. Lenn rekk la, mooy wéetal Yàlla. Moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Foofu nag ay laaj dafiy judd yoo xam ne day laaj tontu ci saasi. Tontu yooyee nag day won jullit bi dëgg-dëgg maanaam aaya boobu yi. Tey bu ñu laajoon ana ki nga xam ne bu ñu demee ba cëgg desatut ci guy, ñépp dàq, ñépp tiit, ana ku ñuy woo? Tontu la mooy Yàlla rek. Ñii tukki di dugg fafal naaw xam nañ ci dara. Léegi nag mu toll foo xam ne da nga dégg ku nekk woo Yàlla ci aw làkkam, moom rek lañ ci yaakaar, ba sax ñi yore fafal naaw bi. Bu dee ñi koy dawal te di ay jullit, da ngay dégg ñoo subhanallah, subhanallah yu dul jeex. Waaye bu ñu laajee it ana ki nga xam ne su mbir demee ba ne kàkk, dara mënut a dox, ku ne dem nañ ca moom mu të. Danaa ci jël misaal, ñetti léemu kenn ak wéradi, wéradi koo xam ne dem nañ ci fajkatub yaram bu nekk mu të dellu gannaaw. Ana fu kooka di delluwaat ak i bokkam? Ñoom ñëpp dañ naan Yàllaa ci des. Moo ne Yàlla musu caa jóg, ñoo ko bàyyutoon xel rek. Moo tax Alxuraan ne daw leen ca ba ngeen di ami tànk jëm ci Yàlla. Yonent bi ko waxoon ak ñëpp, su ngeen ko defee sama jaan wàcc na, seen jaan wàcc. Wax ko rek moo ma war. Fa firru ila Allah inni lakum minhu nadirun mubin wala tajcalu maa Allahi ilahan axara inni lakum minhu nadirun mubin. Bu leen ko wutal kenn ku ngeen koy dendaleel, ndax kat moom bu tàllalee kenn mënu koo bank, waaye su bankee kenn mënu koo tàllal. La muy tàllal di ko jox nit ki, kenn mënu ko xañ. Ci waxi nit ku ñuul sax léebu na ko, nee na kéwal li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëg kàkkatar ni muy yeexe ab dox. Kéwal moom dawul sax, day tëb, waaye nee nañu li muy gaaw gaaw mënut a jël wërsëg kàkkatar, ndax su loolu kàkkatar du dund. Kàkkatar mi nga xam ne buy dox day yokk ko ki. Waaye bi Yàlla di wane wéet gi mu wéet ca kam doon, jàngale na ca. Ku ko xam da nga xam ne lu taxaw rek niroog loola. Gëstukat yi ci xóotal seen ab gëstu nee nañ lañ ca seetlu ñoom, Yàlla xam la ca des lépp ak la ko jiitu. Yàlla daf ko koo aare ba am na ñu koy wër bëgg koo jàpp. Bu duggee, bu taxawee ci xob wu tooy wert ni moom, bu taxawee ci xob wu wow mboq ni moom, du ko gis ba di ko jàpp. Waaye moom it ab dundam daf cay aju, ndax la muy jàppit soo ko gisee mu dala yoot ca nam mel, du gaaw a jàpp. Waaye ba Yàlla di wane kenn gum doon ci moom, daf koo defal làmmiñ ñu gudd woo xam ne day yóotu la muy jàppi, te kooka du gis ne daraa nga taxaw fe ba di ko fexeel. Kon boog bu tàllalee di jox nit, kenn mënu koo bank, waaye bu bankee it dañ koy ñaan rek, waaye kenn mënu koo taxawal ne ko nangam. Ñaan lañ koy def, ñaan.
Koo mën a doon ñaan rek mooy tax a am ci moom dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mel ci ak mat, su Yàlla jàkkaarloo moom ne ko neel nit ñi man ñii di wax ak yéen kat mënuma leen dara ci li ngeen di wuti ci seen àdduna sii, ndax su doon loolu man mi duma xëy di kañña, waaye leneen lu leen dëgg ma lit ñaan leen Yàlla mucc ci rek ni man. Ñaan bokk na ci ab liggéeyam, daana ci bokk. Ñi nga xam ne ñëw gannaawam it seeni mbind boo ci demee day mel ne lu ñu am rek ñaan ñaan leen ko jox, ndax ki ñaan kenn gënu koo wéetal Yàlla, ndax jàkkaarloo naag moom wan ko ne man yoruma dara te yow jeexaloo dara. Moo tax mu ne ci alquran inna alladina yastakbiruuna an ibadati, te fekk ak ñaan lañ ci jublu, sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Dema dem ba rëy rëy ñaan Yàlla, nee na ku ko def da nga koo diir mbagg, te su boobaa am na fu mu koy dugal foo xam ne bu fa duggee du génn, wala bu fa bala mu fa dugg wala bala mu fa génn bokk dana fóot ay sagaram. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Qul laa amliku li nafsi nafan wala durran illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-xayri wa ma massaniya suu. Waaye newoon na ko it boo ñaanal nit dee ko ñaanal jàmm rek, loolu ñun ñi ñoo ko moom. Yonent yi xamuñu defab safaan, xamuñu di ko xalaat, sakkantuma di ko def. Waaye nee na ku ñaanal nit ko ñaanal jàmm rek, waaye boo ko ñaanalee leneen it yaa ak moom Yàlla leen bokk moom, te Yàlla indiwu fi nit ñi ngir ñu di leen alak ci lu ñuy ñaan Yàlla mu di ko def ci ñoom. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Waaye buñ demee ci njàngalum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer ma ka Yàlla doon wax naa ko lu la dal bul ko jéem a diis kenn ku la koy tegal ku dul Yàlla moo ko man, waaye lu ñëw ci yow it bul ci tiit kenn ku la koy xañ, kenn mënu la ko xañ. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, am na yaar yoon yu niroo. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi, ak wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in Qadir wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi wa huwa alxakimu alxabir. Loo gis mu ne fi barab rek moo ko fa def, te bu ko fa téyee kenn mënu ko fa jële, sakkantoo mu di ko fa riig nag ba mu dëju fa. Ginnaaw nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla di waxal ci waxin woowu, ana keneen koo xam ne doo yonent bi nag ni ñun ñi. Kon li ñu war mooy ñu wéetal Yàlla, fab suñ mbir yépp teg ko ci loxoom, tey sabablu lees war a sabablu, tey ñaan Yàlla, ndax lu sotti moo ko sottal. Te gëm na nag lu Yàlla rek ak neen la moo ko wax. Dalika bi anna Allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Da ngay dégg ci jamono ku ñu takk taxawal ne ko dogul ñu ci nangam, ca saasa mu daal di gis boppam moom daal di dogu fa saasa, te moo gën a xam ne la muy dogu xamut ba xam moom détail bi dana ci jóge waaw wala déet. Yàlla moo ko wax, kenn xamut fu ko dee di fekk. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Mu daal di dogu. Léeg-léeg it benn muy dogu loo xam ne day neex nit ñi lool, la ko bëgg dégg lay dégg, wala boog muy loo xam ne dëgmal nit ñi te bëgguñu koo gis, mu ne dogu na ca moom du ngeen ko gis. Te am na ci ñu dogu ñoo xam ne loolee mooy ñëw faagaagal leen ñoom, xanaa boobu gisuñu ko woon, xamuñu woon ne dañ cay bokk. Nañ bàyyi lépp ci loxol Yàlla. Ay yonente ñu ne yoo xam ne tëkku nañ leen tëkku bu nekk, teg nañ leen natt bu nekk, waaye taxut ñu mës a saalik. Saa su nekk dañ naan Yàlla Yàlla Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ñëw ci waay ne ko yëral ma ba xam luy xew suba, waxuma la nga di ko gëm a gun, waaye boo ko waxee mu dégg rek tax laa jóg, nee na mën ngaa julli 40 fan yoo xam ne Yàlla du ko nangu.
Ndax julli ga amalatu ko njariñ, ndax teewluwu ko, am na keneen ku mu fop teg ko ci kanam diggante, kanamam digganteem ak borom bi. Te ab xakim nee na woon yaara ngi ni yoo xam ne saa boo ko waxee moom tàmbali naa tey ci say mbir. Saa boo bëggee lu ko neex ba ne kay ma dogul la, nee na tàmbali naa seet ci say ay mbir ba xam yow mii yoway kan. Ndax nee na kaay ma dogul la mooy kaay ma poñeel la Yàlla mar dem si, kaay ma poñe ko ci lu mëntunoo def. Waaye kaay ma seetal la ko itam ba xam bala nga cee dugg it, nee na mooy tàmbali naa tey ci say mbir, ndax yow da ngaa bëgg a yër la Yàlla làq te waxagu ko. Di yër lu ñuy làq te waxaguñ ko nag nu muy tudd? Bu dee ñun nit ñi la koy def ci ñun am nettalikat. Waaye nee na ku ñëw ci kooku ma wax léegi ne ko yëral ma ci, xoolal ma, mu wax nga gëm ko, nee na kooku weddi na mboolem lu yonent bi mas a indi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Man ataa arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 layla. Ci beneen riwaaya, man ataa arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Te Alquran nee na ku doonub jullit ba yàgg mu bëgg a teg jéego yoo xam ne day gàkkal li yonent bi andi woon, Yàlla waajalal na ko fa mu koy dalal ba noppi. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne balaa ñoo àgg ci loolee, falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Nañu moytu buñ ne yonent bi nee na ñu ne ah waaw, waaye ndax loola Yàlla du ko nége ëllëg. Lan ñu cay teg jëfandikoo na baatu fitna. Fitna nag neexut a misaal ci suñu làkk. Bu ma ci jëlee bu yomb, ku dem ci néeg boo xam ne bii kam fa fekk moo ko fa woolu te sañ na ko woolu tam fonk ko lool, ruum ba bari ay fel lool, loola benn la ci fitna. Mënut a jékki-jékki jug ndax cër ba mu jox kooko, te fel yi moom xamuñu ko di woo, xamuñu ko di woo woo. Wala sax lu gën a néew fitna ay fel, ay ngootoor rek moo yooyu nekk ci ganaar yi di dox te doo xam boo ku neex gët moo ko mën a gis, waaye day mel ne àdduna sépp a dox ci sa yaram. An tusibahum fitna, loolu ci àdduna la. Di wutandoog nit ñi te du am dara, di kër këri, di am lu ne gàññ, kii di du am dara, kii di am lu ne gàññ te du xam fu mu ko jaar te mënta toog. Aw yusibahum adabun alim ëllëg. Yàlla nu ci Yàlla musal, Yàlla nu Yàlla xiir bañ wéetal ko ci lépp te bàyyi ko ak suñ mbir ci biir ak ci biti. Yàlla na nu boole ci ñi nga xam ne bu ñuy dekk ëllëg ci suñ biir bàmmeel, bu ñu laajee kan mooy Yàlla, ñu ne ko subhanahu wa taala. Kan la yónni woon ci yéen? Ñu ne ko Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttalante nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah. Saa bu nu fi bàyyi ko mu dinu woo, Yàlla nañu fekk ñu doon ay dëgg-dëgg jullit. Jullit bu nekk nag war naa xam ne su ko xamut mu tàndale ne ëllëg a ngi ñëw te jege na lool. Ñetti jaaruwaay yi nit am, ñaare weesu na, mu des benn. Jaaruwaay yim am mooy bi mu ñëwagul, amagut, juddoogut. Ñaareel ba mooy bu juddoo, lu mu fi yàgg-yàgg am na beneen bu mu desee boo xam ne ca la lépp di leere. Kon jullit bu nekk War nay jëf tey baal xel ëllëg. Bu dee baal xel ëllëg it, mu xam ne bu fi nekkatut bañ di ko waxtaane, faw mu bàyyi fi jeexit. Jeexit ja nag, benn mu nekk lu am njariñ loo xam ne doon na ca jariñu di ca jariñe, bu fi jógee njariñ lay wéy, nit ñi di ko jariñoo, jaami Yàlla yi di ko jariñoo. Waaye mën na fee bàyyi jeexit yoo xam ne it ba mu fiy dund njariñ la nit ñaa ko doon gis, waaye moom gisu ca woon njariñ. Rawatina nag mu bàyyi ko fu muy dem. Kon la sëñ Abdou Lahad waxoon ne lu amul njariñ fa mu jógee du jariñ dara fa mu jëm, da cay feeñ. Sunu boroom nag moo nu ko wax ne lii nu fi nekk tey dara du ca raw. Ma nga mu bind foo xam ne lu mu fa bind bu tuub, bu ko fa tuub fekkut dutu far, te ca lañ koy àtte ëllëg. Inna nahnu nuxyi lmawta wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum wa kulla cheyin axsaynaahu fi imaamin mubin. Kon boog loo xam ne ëllëg ca la ñuy àtte boroom, yóbbu ko fa mu bëggoon a dem ba taxoon koy kër-kër yi, wala mu yóbbu ko feneen te fekk ñàkk xamoo ak ñàkk xam waraloon na ko, wala ak nuur ca lam doon def. Loolu kuy dund xam ko war naa xool fa muy teg tànkam bu baax a baax a baax, xam ne lépp ab nett lay doon ëllëg. Bokk na nag ci jeexee di fi nit di bàyyi. Bàyyi boo ko déggee mooy koo xam ne nekkatu fi, mu amal ko njariñ lool foofee, mooy mu tegoon tànkam foo xam ne fii ku ca teg tànkam gannaawam lam cay am dana ko fekk foofee te du yàq ca ka ca teg tànkam dara lam cay amee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na ku fi teg tànkam fa mu ko war a teg ba aw nit roy ko ca, su demee ba nekkatu fi it feeg nit ñaa ngi cay jaar mu di ca am lam ca doon am te du yàq dara ca la ca ña ca teg seen tànk di am. Waaye nag ku fi samp leneen it teg ca tànkam it te melut na mu war a mel it, buñ ko ca royee it ëllëg ki si biir bàkkaar bu ca waay di am wàllam da ko fay fekk te du wàññi ca bàkkaaram ña ko doon def dara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokk na ci jeexeet yi fi nit di bàyyi ñu di ko waxtaane tam am njariñ tañ di ko jariñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ci yoo xam ne kenn ku nekk tolloo na ci ak benn ci suñu jamono. Waxi yonent bi du xewi mukk. Nee na nit ki bu fi bàyyi ko sémbu yum sémboon ci loxoom, ci am xelam, ci xalaatam, day dog. Lu mu tegoon loxoom it des koy teg ca yeneen i loxo. Ba mu des xam-xam bu mu jàngoon ba am ko doon ko jàngale di ko yaatal, wala boog wala ja ak la bu amut bii am bee. Njaboot goo xam ne bàyyi na leen fi, tegoon na leen fa mu leen war a teg it, la ñuy def mu jaar yoon lañ cay am wala da ko fay fekk, ab liggéeyam jeexagut. Wala boog mu tabax jàkka, li feek ña nga cay jaamu Yàlla, ñay jaamu Yàlla dañ cay am lañ cay am, moom it moo ko fa tabaxoon mu cay am lam cay am. Wala boog mu def néegu gan boo xam ne dane woon li feek ganang fii dal bu ko kenn boole ci alalam, foofa it li feek nit a ngi jaaxle di fa lijjanti ko donte nekkatu fi, jeexi ca loola daf ko fay fekk. Waaye nag ku bënub teen noona. Waaye buñ demee ba teen nañ cay amee ndox yeex, ku ko man ba gas forage it li fekk nit ñaa ngi cay naan yiwam ca doon am ba muy dund, su fi nekkatut da koy fekk fa mu nekk. Wala boog mu ne woon daal moom ci biir daamar ji muy defee transport wata ba biisu ba, bàyyi na ca toogu boo xam ne ku ca toog du fay, def ko sarax it, su fekkee jóge na fa li feek bisu ba ngay dem ñam fi bàyyi def lam doon def it lam ca doon am da koy fekk fa mu nekk. Kon boog ginnaaw faw ñuy waxtaanee ginnaaw nit ki, Nit ke war naa sagal bu baax a baax a baax ñi mu fiy bàyyi, ba bu ñuy waxtaan ci moom, saa bu ñu sottalee ñu xam ne li ñu doon wax lépp dëgg la, ñëpp a ko xam. Mu dese ko nag payug suñu borom gi nga xam ne jéego bu ca waay dox mu di ko fa fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne ku jëmbat garab, rawat nag tool boo xam ne lépp ay garab la, muy meññ, léeg-léeg nit xiif dugg ca biir jariñu dem, léeg-léeg picc yi naaw dal ca jël ci seen wërsëg, léeg-léeg bay yi muy taxawaalu nga xam ne nekkuñ ci loxoy kenn ku dul Yàlla, dañ leen a bërgal, ñoom it luñ ne ci coppetit du neen ca kaka ko fa defoon. Waaye buñ ko tuddee tudd gas teen, gas forage, tabax jàkka wala néegu gan, day mel ne kon ku amagut dara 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 yu man ci yooyu dañ koy xañ la kee war a am. Déedéet, kenn ku nekk am na fu mu toll foo xam ne fa mu toll mën na fay def fa kattanam toll. Am na ñoo xam ne ci nit ñi Yàlla dogal na ñëw nañ fi ba dem, waaye tabaxuñ jàkka, gasuñu teen, gasuñu forage, amuñ woon kër gu seen waa kër mën a dëkk sax bay am fu ñuy dalal gan. Waaye ca seen xam-xam bañ jàngoon, jàngal nañ ca aw nit wala ñu waar ca aw nit ba aw nit doxe ca dugg ci lislaam, bokk ci li mu jullit. Loola it lu koo koy def ci lu baax, ginnaaw ci xam nga ci moom la jaare, toqi nga ci moom la jaare, wallam da ko fay fekk. Kon kenn ku nekk ak fa mu toll ci lu mu fi mën a bàyyee lu baax luñ koy fàttaliku ëllëg tam amal nit ñi njariñ. Li ma junj nag ci gas ab teen wala bàyyi fi ay garab, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkke. Moom doy na misaal ci lu nekk, doy na delluwaay ci lu nekk, doy na référence ci lu nekk. Ab kàngama ngi nii boo xam ne ab yahud la woon, bari alal lool, am barke lool. Alal ak barke nag du benn. Barke daana doon ak njaboot bu njëkk, alal di alal jiñ xam ak jiñ xamul. Waaye kookee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madina, daf doon rongalaasu ci ay jataayam ba mu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy ko, la muy wax doy ko, jikkoom doy ko, mu ñëw dugg ci lislaam. Keroog ba xareb Uhud taxawee, dafa ñëw wax ci kanam ñépp ne juróom-ñaari tool yii mu am fii ci dëkk bii, moom waxut yam am feneen, waaye yim fi am, bu Yàlla dogalee mu dem ci xare bi des fa, jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadiya. Ndekete loolu la Yàlla namm ba noppi. Ba mu fa desee, àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def juróom-ñaari tool yooyee, dénk ko kenn, abalewu ko, luyewu ko, jéemu ko exploité itam, exploité ni ñu koy wax ci suñu jamono, mooy liggéey rek, liggéey ca muy jur. Waaye anam ko def, daf koo def li ñuy wax waqf. Daf ne tool baa nga ne waqf mooy loo xam ne ki ko def ci alal ji sañatu ko jaay, bu faatoo ñam fa bàyyi duñ ko doon ci moom, du ko luye, duutu ko luye, duutu ko able. Waaye day doon loo xam ne ñëpp la fa nekkal. Ku dem a dem ba am yitte daal ca lay ñor ca tool ba, mën naa ànd ak waa këram, bu dee meññet la mu wat mook waa këram, ku nekk jariñu, ñu bàyyi fa la ca des ña ca des. La sëñ ba waxoon kam bokkaloon ne ko li ci kaw ñi fi ne, la ca suuf ñi fi nekkut. Kon yonent bi moo jëkk joxe misaal ci tool boo xam ne ma ngay meññ, mu ne déedéet, du ma ko def lenn lu dul jox na, delloowaat na ko ñépp. Kon misaal nga noonu moo xam ne ku ne war na caa xool boppam. Waaye Seydina Ousmane it, ba ñu bëggee bundu xataal jullit yi ci teen boobu ma tudd léegi, ci teen ci naan ndox, Daa dem waxaaleeg borom teen ba. Ñu bari naan ndax Yàlla bu ko Ousmane jëndee mu gën a yomb ci nun, ndax mètre cube bañ daan fay ci misaal ci suñu waxinu jamono. Waaye Seydina Ousmane ba mu ko jëndee lu mu wax, daf na def na ko waqfu lillah. Ku bëgg a root demal root, ku amut goj it kër gu mag bu amut goj boo ñëwee ma jox la goj, ku root ci tegal fa sa morom. Waaye Seydina Omar ibnul Xattaab am na suuf su mu amoon fi barab fu placé, lii ay terrain la, lii fu ñu def mbayam noor la, suuf sa daal ma ngay dund. Waaye nag ginnaaw dañoo jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ def mukk te xamul lu mu leen cay wax, duñ wax te xamul lu mu leen cay wax, duñ def mukk te xamuñu lu mu leen cay wax ñu def ko ca. Wa ja'alana bi wa ja'alana
Daa ñëw ne ko am naa loo xam ne li ma am lépp
ghayra dallina wala mu moo ci gën a cher bu ñu ko doon jaay, gannaaw gëm Yàlla akub yonentam. Yonent bi ne ko lu mu ne ko fan yi dama am suuf su yaatu soo xam ne man na mayum noor, man na mayum nawet, garab ca saxayaay ka néew sax kenn mënut a xayma ñaata lay meññ ci at. Ma doon laaj nag du ma koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daawut raayalante gannaaw ak kenn. Loolu ñun ñoo ko xam, ñooy dàkk li nit ki bëgg ñu di ko wax. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gën rek lay wax jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la soobee nga téye ko di ko jariñoo ni ñëpp yi def seen suuf yi, waaye nag boo ko saraxewoon da lay gën. Seydina Omar ne bis ni ki tey génn na sama loxo, sarax naa ko ñëpp. Kon boog yooyu doy naa yam, ku bëgg na dem jariñu. Am na ci réew mi ñu ko def ay tool, ku soxlaa bay boo demee mu jox la, soo noppee delloo ko. Ba naaj nag guddi na am na ñam fa bàyyi woon ne waaw waaw la bàyyi defoon nañ ko wéyal. Am na ñu def leneen nag ci jamono ju yàggut ji, xëccoo suuf am na, mu ne maa moom, ñu ne ko moomoo. Gannaaw dañ ne kenn du fajal boppam, mu jaar fa mu war a jaar bañ ne yaa moom, ndax yaa indi firnde yi wane ne yaa moom, donte suuf ñëpp, suuf sëpp Yàllaa ko moom. Ba ka doon jàng ñëw di lakkante Sëñ Fallu naa ko damaa bëgg nga may ma xaaju suuf. Altamisu minka an tahaba li nisfa al ardi. Sëñ Fallu dane ko al ardu kulluha lillah. Maanaam xaaj suuf bi mu bëggoon a wax mooy li ko tàmbalee suratu Maryama ba ci surati Naas. Waaye ard ji mu tudd nag daf ko ne al ardu kulluha lillah. Waaye teewul am na diggante boo xam ne dañ naan tàmbalee fii ba fee diw mi lañ ko jox, ñëpp a maase jox ko ko, ndax ña ko jox ñëpp lañ fi nekkal. Ba mu demee bañ ne ko yaa moom dëgg dëgg yaa moom nag, daf na jël leen. Gis nga jël leen joojee kër yooyu lu ca waay jaamu Yàlla aati te mu waroon a jàll lu bari te kooku mënu ko woon a jënd, wàllam dana ko fa fekk. Waaye nag lu ca waay def ci safaan nag moom dong nga koy moom, ndax moom suuf suñ jaamoo daf ci doon jaamu Yàlla jox ko ay jaamukatu Yàlla la ci jublu woon. Kon boog faaw ñu nettali nit ki ginnaawam, te da kenn ku ne lañ lay nettali yaa ko fi bàyyi woon muy ay jeexit. Gannaaw ëllëg ci liñ fi bàyyi lañ ñuy àtte, ca lañ ñuy fay. Yàlla nañu Yàlla dimbali bañ mën a nekk ca la nga xam ne bu ñu cay fay waxuma la ñun, waaye ku ñu ko yéene sax dana ca kiiluwaale. Inna nahnu nuhyil mawta, ëllëg la, wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Bind nañ ko ci foo xam ne duutu far, xanaa bu def safaan tuub fekk ko fa dindi ko. Kon boog bàyyi fi alal baax na, waaye Yàlla na fekk ba muy dund alal joojee waajaloon na ca jeexit juñ koy fàttalikoo ëllëg tam amal nit ñi njariñ. Waaye xam-xam ca la bokk, lu ñu fàttalikoo nit. Bari na téere yu ñu fiy jàng di ca xame diine ba sañ caa àtte woo, te am na ci ñoo xam ne sax xamuñu ko ko bind fu mu dëkk.
Bu ca aw turam nekk du xam fu mu dëkk, waaye kooku lam ci jublu woon mooy bàyyi fi xam-xam rek bu nit ñi jariñoo. Sëñ bu mag bu bind na ci ab téeréem, mën naa am mu ëpp wenn yoon, ne kuy jàng xam-xam yent war naa tax. Nee na loolu du ay waxam, mi ngi ko jëlee ci borom xam-xam moom itam. Ba ca jiitu mu fas yéenee génn moom ci ñàkk xam. Ñaareel ba mooy su génnee ci ñàkk xam mu jariñ ñi xamagutoon bañ xam. Ñetteel ba mooy fexe ba bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam, mooy bind ay téere taalif wala ay lu mu néew néew li ñuy tudde ay muxaadaraat. Waaye nag ñeenteel ba mooy loo xam mu néew mu bari, bu dee loo war a jëfe nga jëfe ko, su dee loo wurta jëfe nga daal di koy bàyyi fa saasa. Awaluha alxuruju min dalaali, wa thani nafu xalqi sil jalaali, thalithuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalum. Yàlla nañu Yàlla dimbale suñuy jeexit lépp weex tàll set wicc, ba bu ñu koy nettali ji ëllëg ña ko fekke woon ñëpp ne ah ñii mu ko waxee dina la. Ndax benn borom xam-xam nee na moom ni muy tënki xam-xam ba xam li waa ji wax xam-xam la waaw wala déet, dana ko jëfandikoo ci ñaari anam. Lu mu wax dana ko jéem a wëlbati jëme ko geneen wet, su mënee wëlbatiku moo xam ne xalaatu waa ji dong la, ndax xam-xam du tuxu. Ñaareel ba mooy su fekkee waa ji li muy wax lu mu xam la, mu wax ko ni mu ko xamee woon, su ëllëgee suy wax lu mu xamut it dana ko gëm, ndax day xam ne moom moo ko xamul rek, waaye waa ji nii mu xamee woon la mu doon wax keroog nii la xamee kii, nii la xamee li muy wax tey. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam, ndax seytaane mooy waral ku am alal ñu naa ko dencal sa alal ji, denc ko. Nit ñi kenn mu leen a jagal ñoom ñëpp, ku leen bëgg a jagal jagati loo fi bàyyil njaboot gi. Te bari na ku ñu koy wax koo xam ne fekku fa dara moom lu ko fa ak lu ko fa ñoñam bàyyi lool bari na. Wala it nit ñi dañoo amul jom, bu ñu wutoon ba tey tane nañ, te fekk wut taxut a am, Yàlla mooy joxe. Da ngay bokk nag ci ñi nga xam ne boo amee ñi Yàlla jox am na ca lu bari na ca lu jaar ci say yoxo dem ci loxo yi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp di fàttalente nu gën a fab sunuy tànk, sunum xel teg ko ci taqwallah. Bu ñu koy wuji Yàlla nañu fekk ci taqwallah, ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li lislaam andi, loo xam ne lam fi fekkoon la ca ëpp jagutoon. Ana lu fi lislaam fekkoon? Bokk na ca manum lëm. Manum lëm koo xam ne kenn du ko tudd, kenn du ko taas, saa boo ko tuddee rek mu génn cim lëmam ne xanaa xamoo manum lëm. Waaye wéetu ca woon ndax mook ñeneen ñoo ko bokkoon naan ñun diw ñoom, gëm ne ku dul ñoom rek doo ñoom, yëguñu kenn, faalewuñ kenn. Loolu ba ko fi lislaam fekkee la dox ay jéego, kenn ku nekk mu xamal la ki nga doon. Xamal ga ca gën a am solo mooy xamal leen yéen ñi ñépp ay jaam Yàlla daal ngeen, Yàlla leen sàkk ci coobareem ak kattanam, indi leen fii ci kaw suuf si, am lu mu leen fii liggéey looloo xam ne ëllëg ki si biir dana leen ko laaj. Mi ngi ko tënk ci aaya boobu ma doon jàng léegi, ba muy wax ci lañ doon jële ci xare ya, bu ñëpp amee ñu dolliwaat, bu ñëpp amee ñu dolliwaat, ba muy dugg ci kenn ku ne lam ca amoon ñëpp tolloole lam ca war a am.
Waaye dafa dénkoon ne lu dul lii it bu ko aw nit séqee nii ñu ko séqee it na yéwén, kenn ku ci nekk jox sa moroom loxo ñu tàggoo ci jàmm. Fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Na ngeen fexe ba seeni diggante jag, ba kenn du guuxal moroomam ay lex, ba ñépp defaroo yéwénoo. Su boobaa nag Yàlla xamoon na lu jiitu loolu lépp, waaye nit ñi mën nañoo xam ne kat man ab jullit laa ko seqal, ndeke nit laa ko seqal. Moo tax mu ne su ngeen bëggee doon dëgg-dëgg ñuy dund imaan, bu ngeen defee, bu ngeen amee taqwallahi ba noppi, fab seen tànk teg ko fa ko Yàlla teglu, fexe leen ba seeni diggante jag. Su boobaa bu ngeen ne Yàlla la ñuy topp ko yonentam muy dëgg. Ñu ne ko nag ana ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlul iman dëgg-dëgg? Mu ne ñooy ñi nga xam ne saa bu ñu ne Yàlla nee na ñu ne tekk. La amoon ci ay jamono bu njëkk boobu Sëñ Abdou Lahad moo fi nekk, bu rajo bi ne ñu bàyyi leen ak Sëñ Abdou Lahad mu sànn mu wax ak yéen, ñëpp dañ naan tekk, ndax am na si ñoo xam ne xamuñ ba xam ñoo tax Sëñ Abdou Lahad nar a yëkkati kàddu waaw wala déet. Moo tax mu ne ñiy dund imaan te ñu leen di limale ci ahlul imaan mooy ñi nga xam ne bu ñu ne Yàlla nee na ñu ne tekk, te kay wax balaa sottal seen xol ya rum-rumi ba bu ñuy tuur ay xéewal duñ ko tey. Rawatina nag nga ne Alxuraan nee na ci nangam ji ab jullit di jëfandikoo, nee na su boobaa moom soo ko ca fekkoon moom du tegg tànkam mukk, waaye su ko ci fekk gutoon it dana dem laajte ji ba xam loolu lu mu doon, mu fas ko yéene jëfe. Dellu ci teg na ñooñu boo leen munta xam, mën nga leen boo leen munta xam ci biir nga xam ne day dund ak yow te doo ko xam ci moom. Xoolal koo xam ne rek saa bu ñu nee hayya ala salaati hayya ala falaa rek bàyyi fëx na dem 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 wuy ji foofee. Boole koog kenn du ko sañ joxeel asaka, waaye bu joxee asaka ba noppi it lu mën ci dimbale da ma nga ca. Su boobaa dana yomba boole lool ci ahlul iman. Kon jëmbat ak bokk Yàlla noppi woon na ca, waaye lislaam gën a jàngale mooy bokkoo. Kenn ku ci nekk bu xamee ne moom ñoo séq suuf si di ay nit, ay bokk lañu. Suñ xamee na nag ñoo bokk pas-pasu lislaam moom, mbokkoo war naa daal dox seen diggante bu baax a baax a baax. Luñ soree soree, ñi dëkk penku, ñi dëkk sowu, ak lu seen jamono wuute. Jamono ju wuute mooy am na ñoo xam ne tey jii fii ñu nekk nii ñoom ñu ngi ci guddi, teewul nag ñu bokk doon ay jullit ba fii mu nekk. Ndax ñeneen ci guddi bu fekkee waxtu wii jot fii moo jot foofa ca ñoom, kon day mel ne julli nañ gee ba noppi, ñun ñoo ci àgg gur rek, waaye danañ ko def na ñoom ñoo ko bokk. Waaye it wuute ay waxit tàggale wunu, ndax foo ma dem ci àdduna bi bu ñuy julli timis, bu ñuy jàng Alxuraan, nga xam ne mooy ja nga doon jàng sa kër, ca seenum pénc, ci seenum dëkk. Loolu nag kon la leen boole mu ëpp fuuf la leen tàggale. Bokk yi ci mbokkoo gi lislaam joxañ jullit yi, dana dem ba jële fi bokku askan wala bokku meen, ndax innamal muminuuna ixwatun Alxuraan la. Ñii dund imaan ñépp ay bokk lañu. Waaye la ca gën a xóot gën koo firndeel mooy ci àttey lislaam dañ ne ku jóge ci feneen ñëw dugg ci lislaam, lu bari lu mbokkoon ak aw askanam, xanaa sant waa fay des, waaye bu lislaam di àtte da leen tàmbalee wuutale. Ndax kooki tey bu fi bàyyi ko woon duñ jox alalam ñam bokk lu sant, waaye ñu ngi koy jox jullit yépp koy bokk doon nanoo, jullit yépp koy doon nanoo. Ndax ku jóge ci feneen ñëw ci lislaam moom, bu ko ñooñu nangoo jox ci seen ndono it, lislaam du jox kii moom ci seen ndono ci wàllam ci ñoom.
Lislaam moo leen wuutale. Waaye lii tax jullit yépp mën a jël alalam, daa am luñ bokk, mu bokkale leen ko. Waaye nos yi àdduna tëralit, lislaam weesu na ko bu yàgg. Li ñuy bokk ci jamono ji bari na lool, waaye léeg-léeg nga dégg ku tàggoog kam ko bokkaloon di ko yàq lu mel ne am xayalit. Ñu ne ko xanaa da néewoon démb fii diw mi moo fi gën? Mu ne axa kay, waaye lii ma xam ci moom tey xawma ko woon ca moom démb, su ma ko xamoon bàyyi naa ko bu yàgg. Loolu nag bokkut ak li lislaam, ni lislaam di bokkalee aw nit. Lislaam moom ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa Rasulullah wala ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yéen la bokk, bokk na ci saasi. Li feek ma ngi koy wax moom deesut nom loxo jëmaleeti ca moom. Moo tax kenn yi nga xam ne moom la lislaam ser téye ko diina ji ak bokk bu amee ba noppi tam daf leen a bokkale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen deesu ko mën a limaale ci ahlul iman lu dul la muy yéene boppam la yéene ñëpp. Maanaam daal day wax, day dem ba àgg ci lu ma leen yéene Yàlla na ma dëkke dal ba noppi soog a bokk ci ahlul iman. Ak a wuuteeg ñi nga xam ne dañoo gëm ne njariñ moom loo fekk rek na tàmbale ci yow yem ci yow kepp. Moo tax ku mbokkook lislaam dox digganteem ak bokki jullitam dafa war di bég ci seen mbégte, waaye naqar wuñ am itam mu bokkook ñoom. Naqar mu am mu bokkook moom, benn su ko mënee teggil ci ay yoxoom mu teggi ko fa saasa mu tàggook moom. Su ko mënewul noona mu reeteet ne keedee bokk yi sonn na nañ ko dimbale ji. Su ko mënewul noona mu naqari ko ci ab xolam. Waaye buñ dee yem ci naqarlu rekk ci xol nag, dara du gaaw a lijjantiku. Mooy sama yoon mooy yoonam nekku ci rek. Sama yoon nekku ci nag joo dégg lii ñu daan wax ak gone yi bu njëkk ngir ñu xam ne bu mbir xew ba nga ne sama yoon nekku ca. Netti lépp nit ku ñuul bu siiw a siiw la ña doon xeex ca kaw balgànd ba. Ñu ne cox na sa dëkk ca néeg ba, cox na sa nag kon amutu doole, màggat na, mag la ba noppi màggat ba néew doole. Ñu ne cox na sa xanaa yëgoo kër kër ji nekk ci kaw balgànd bi. Mu xool ne ah, ñii lu ma jot ak ñoom, bokkuma ak ñoom aw xeet, bokkuma ak ñoom lu ñuy def, bokkuma ak ñoom lu ñu mel. Waaye ba jàppante ba mettee bañ na dër, ku ca war a bokk bokk na ca, ku ca warta bokk bokk na ca. Ndax dañoo jóge ci cox na soosee dem wax ko ki nga xam ne ku am yitte moom ngay war, mu ne yoonam nekku ci. Ñu dem ci ki nga xam ne ku am gan moom ngay ganale, mu ne yoonam nekku ci. Waaye ba ñuy jàppante ba ne dër ca gaal wa, gaal wam cox na sa daan jaaroo, ëndaale bànqanoos ba, saxar sa ne kur ci néeg bi, soxna sa daal di xëj, nooga aj ba ñu koy laata wallu fekk nañ àll na seen ndew. Ñu di kii man la, sama yoon nekku ci, bokk na ci la ko ko teg. Ndax su ñot ñoti woon jël bant tàggale leen, Yàlla ñëw ko dogalam, waaye mënoon na faa jaaree dogal leneen. Ñu dem ci ki nga xam ne moom kuy war am yitte moom ngay war, ne ko ne gaaw leen yëgale ko diw ak diw ci dëkk sàngam. Moom itam ñu darbe darbee ko, mu ñëw jukkandi daal di wàcc. Bi gaa yi tàmbalee bari nag, ñu ne déet, seet leen ay ganaar, ñu defar ganaar yi, ñu ne seet leen bëy yi ba xam, ñu seet bëy yi xar yi ba ñu ne nag de kon moo fi sës. Te ku nekkat ne woon nañ la sa waay mu ñàngale mu leer, lii loo ci xam, mu ne yoonam nekku ci. Moo tax musiba du yem ci bopp boroom, am ceetaan dana ko waral. Li nit di seetaan nag, musiba ñëw, ñax gu Wow lakkaale gu tooy mooy da cay musal nit ñi, mooy buñ xasee ba xam ne ay bokk lañ, ñu fa bokkook lislaam gii mu ñu digal ne kenn ku ci nekk na yëg li aw ay moroomam di yëg. Day waral moom itam buy yëg ay moroomam yëg ne mi ngi yëg dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaloon na ko ci muul yi nga xam ne moom la ñuy tabax. Lu muul yi bare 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 feek dajale wuñ leen du am njariñ. Dajale leen mooy dañuy jiital ñii daal di koy taqale, ñu jàppaloo, ñu bàyyi ba mu wow, ñu tegaat ca tegaat ca ba fa nit di mën a nekk. Ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waaraamam ne nii laa bëgg ngeen mel. Ku ci nekk bu xamee ne mbokk mii mbokkum jullitam rek mu bokkoo ko def ko ni boppam. Saxaaba yi dund nañ ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi gàddaayee, jàpp ci loxo kii ne ko kii def ko muy sa mbokk. Loola nag moo war a dellu si waat te ñu wàññi parparloo. Kenn ku nekk kum xas ba faral moom gisatut ci moom seen sikk, xamut lam def jag na wala jagul, waaye ginnaaw diw ko def daal moom ci moom fi moom jag na, te xam mën naa xam ne sax jagut, waaye parparloo moo ko ca dugal. Waaye léeg-léeg it kenn tooñ tooñ gu metti, ña farak moom di ko setal ba mel ne dara mësu ko taq, te xam nañ ne daa tooñ. Wuuteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon lool ci diggante nit ak mbokkam mu mbokkool. Unsur axaaka zaliman aw mazluma. Bu ñu tooñee sa mbokk demal taxaw, saa bu geesoo gis la, donte mënoo ci dara, na lay gis rek xam ne yow mii yitteem sa yitte la. Ñu ko tooñee, waaye bu tooñee it noona ñu ne ko déet, buñ ko tooñee moom xam nañ ko, waaye bu tooñee ni ñu koy jàppale ci tooñ mooy danga ko naan jàkk wax ko dëgg, ne ko diw yaa tooñ, lii bu mu la dalati. Naam mën nga ko bañ a waxee ci pénc ma, waaye wéetal ak moom foo xam ne fi yaa ngi moom ak Yàlla, jàpp ci loxoom ne kañ ñu dem nga jégglu ka nga tuubal, xawma nga jégglu ka nga tooñ. Tuub moom Yàlla lañ koy defal, waaye mën ngaa jégglu sa mbokkum doomu aadama. Moo tax suñ mag bi muy jàngale tuub daf ne ba ci jiitu mooy bàyyi la nga lam nekke woon te xam ne lii doon ci saasi. La ca dolli ko mooy mu fas yéene du ko defati mukk ci àdduna. Bu ca jógee nag ku masa tooñ mu delloo la ko, bu dee alal mu wër la ba gis la, bu la gisul mu jox ko ñee doon, su ko gisul mu saraxel la ko. Te futtiku nag fas yéene góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba bu ëllëgee bu ko waaj tase mën ne ko fay ma am lu ko mën a jox desal. Su dee lu mu teg ci deram mu ne ko wax naa la nangam, jéggal ma ko, baal ma ko. Su dee yeneen tooñ yi bari na, mu jaar ci digg ba ne ko moo ko ko def. Su ko defee mbokk gaa nga fa woon, waaye bokkoo ga day gën a dëgër, ndax dana xam ne kii kat li ñuy wax naan ku wayefa ngi nii, ku ñemee ngi nii. Waaye nag léeg-léeg nga dégg ñu ne bàyyi na la ak Yàlla, mu ne bàyyee nga ma ak sama xarit. Baat bu woyof la te dis gën. Yàlla mi nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Nelaw moom kuy gëmmentu, ku jaar ci gëmmentu moo koy def, waaye koo xam ne du mas a jaar ci gëmmentu moom waxaale wuñ muy nelaw moom mooy suñu borom tabaraka wa taala mi ngi gis lépp. Kon bokk ak bokk Yàllaa ko dogal ni mu dogale lépp. Nit dana ami bokk xàmmee leen ne alhamdulillahi rabbil alamin ju dëgër. Léegi-léegi it buñ ko tànn la woon mën naa bañ a tànn ñooña, tànn ñeneen, waaye Yàlla noppi na ca. Waaye fu mu ko mën a boole bu xasee ba xam ne suñ mag bi jàngale woon na ko, nee na koo xam seen ku muy dikk saa su ne ñu fàttali ko, yor ñaari tànk di wax wax juñ xam, nit a nga noonee. Saa boo xamee ba xam li nga bokk ak moom nag sa boppa, kon boog Yàlla noonu Yàlla déggloo te musul seytaane ki pakkam. Bokk googu ak mbokkoo gi nag nit dana ko dox ci dundam.
Wala mu fekk ñu fàggul ko ko. Waaye rik bu fekkee ñu fàggul ko ko, bu mu yàqoo ci ay yoxoom. Am na riwaaya bu siiw, ñii ne Seydina Ousmane la, ñii ne Seydina Omar la, ñii ne Seydina Abdullah Ibnu Amr la. Waaye loolu sëñ bu mag bi tontu woon na ko kero bañ ko bëggee boole ak buur def ko fa peggam. Dañ ko ne kaay ñu yóbbu la nga jaare ji ko sa way jur, xaritama woon, waxtandoo ma woon. Mu ne ah kay, ay ca ñu dig ko fa loo xam ne bañ ko ko diggee dane déedéet, loolu moom du ma jëral lu mu jóg, ndax rus naa di dox ci suuf si Yàlla bind, asamaan si tiim ma, may dox di jëm fu mel noonu. Li ma ne nangu naa dem jaale ji ko ko nag, inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abihi. Am na boo xam ne noonu la, am na boo xam tam inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi. Tim daloon ci moom mooy daa romb kenn ci am mbedd muy dox, moom mu war warax, mu nuyonteeg moom wàcc dox ko warax wa, te ca jooju jamono moo ko ëppoon daraja fuuf, daraja àdduna, ndax amirul muminin wala doomi amirul muminin ca yooyu jamono. Ñu ne ko ku toll ni yow kaw kaw bii nga xam ne lu yomb rek lañ bëgg, nga wàcc nuyoo moom sakkantuma nga fab la nga waroon jox ko. Mooy leen ah kay, dama dégg njàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kii dafa wëllërewante woon ak sama wayjur, te Yonent bi moo ne woon inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi, wala inna min abarral birri an yasila rajul ahla wuddi abi. Mooy kenn ku ci nekk bu fi wayjuram nekkatul wala maamam nekkatu fi, kum xamoon ne wëllëreew maamam la wala wëllëreew baayam, mu jokkal ko kóllëre ga. Loolu bokk na ci li koy gën a neex bu dellu siwaatoon ci kaw suuf. Ñu ne ko loo gën a bëgg mu dellu siwaat ci kaw suuf, yooyu la koy gën a neex ci lay bokk. Kon boog Yàlla ñu Yàlla defal dëgg topp te mosuñu saa nekk bakkam, te xiir na ba faw sàmm bokk gi ak mbokkoo bi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali, ñu gën a fab sunuy tànk ak sunuy gët teg ko ci taqwallah. Bis bu nu boroom bi di woo, Yàlla na nu fekk ci taqwallahi xaqa tuqaate, Yàlla nu fekk ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci 12 weer, 12 weer. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Bokk yi, gan am na yaar ci xaq yu dox digganteem ak kami gane ji, mooy mu gàttandu ko, buy dem mu gunge ko. Bu dee ganuk nit ni nun, gàttandu ga bëñ da caa war a bokk, wala bu ca bokkee kay gane ji am xelam dana dal lool. Bashaasatu wajhil mar'i xayrun min alqira, fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daaxiku. Aw ñam topp ca ak naan topp ca, la ñuy waxtaane su fekkee lu dagan la door caa topp. Kum lay nuyoo leeg moom, mu nuyoo la ak moom, ku koy nuyu si nuyu si ko. Suy demit bu koy gunge mu wan ko ne mënoon nga fee gën a yàgg, bu dee nit ni nun. Waaye su dee jamono nag joo xam ne wàññi nañ ko ba mat 12 weer, la ñuy tàggoo ak 12 weer yooyee mu dem at, mooy sant Yàlla. Ndax ba ñu koy séentu daaw, am na ñu nu fi nekkaloon ñoo xam ne nekkatuñ fi ne noonu, seen ak yaafus taxut ñu wute ko. Benn ñaareel ba mooy gunge ko moom at ñi di dem, Ak tuub, tuub gu sell. Tuub nag suñu digganteeg suñu boroom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, def ko misaal ci alal ju réer boroom rek. Alal ju réer boroom joo xam ne bakkanam la ca tegoon ba mu koy wut, ba mu ko wutee ba am ko, mu dellu ci teg bakkanam ngir sàmm ko te aar ko, mu xëy xëy réer ko, mu tëcc tëcc, mu tëticc, bam naagu ci ne duutu ko gis, ñàkk na ko. Mu xëy bis rek fekk ko ñu tegal ko ko ca ëttam ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte ma waajooje di am bis bu jaam bi jàkkaarloog sunu boroom tuub, mbégte mu raw moom la sunu boroom di am digganteem ak jaamam boobu. Kon boog fukki weer ak yaar yu jàll, ku ne moo gën a xam boppam, lam ca def ak lam ca defut. Waaye tuub moom luy gunge am at la. Kenn ku ci nekk na xool ci nun ñaata yoon la dégg ci at mi noddu gu jëkk te xut mu dindi mbalaanam wala mbàjjam ci ñi ko man, ne fojjet dem waaj julli ñaari rakkay fajaram di nekk suba jot mu julli ko. Kan ci nun mooy xool daaw bare ñaata waxtu la dégg as-salaatu xayrun min an-nawm, mu ne pat feddi la waatu càngaayam. Ku ci nekk xam na lam ca def. Kenn ci nun moo duggoon daaw ca koor ga cib néeg, tàngoor yu sonal ko ndax jóge na tukki wala demoon na ba sonn, mu ubbi fa muy denc yu sedd ya na ca tam, kenn xamut ku koy defoon daaw fukki weer ak yaar xam na boppam. Ne tuub te xam ne fukki weer ak yaar dem na te duutu dellu si waat ci dundam. Bokk yi at mi ñuy tàggool mooy fukki weer ak yaar yi rek, du ñëwaat. Xanaa meneen kay la ñuy waxaat, su ko defee ñu gunge ko tuub gu set wicc gu sell sunu diggante ak sunuy diggante ak sunu boroom. Benn lañ ci am, sunu diggante ak sunu boroom, te baloonte xaq suñuy diggante ak sunuy moroomi jaam. Bu kenn sàggan nag fukki weer ak yaar yépp xoolut, fàttalikuwut fuñ ne ñi ngi nodd noddu gu jëkk mu jaral ko jóg, fàttalikuwu fi fuñ noddee asalaatu xayru mina nawm noddug suba mu jaral ko jóg. Bu mu ko ñàkk a fàttaliku ba yaakaar ne moom jeex na, gannaaw at maa ngi jeex te dellusiwaat léppam yàqu na, déedéet. Ki ñu ko séqal mooy tabaraka wa taala, moo waxoon ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Lim leen ëmbal lépp buñ ko gisoon lépp yërmande rekk la, waaye nag ma ngi cay beral loxo ëllëg ñi nga xam ne buñ leen waaree ñu waaru, seen xol ngay dund. Yàlla noonu Yàlla musal ci xol bu wow koŋ. Xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg. Képp xolam wow mooy koo xam ne lu ko neex dong la bëgg di dégg. Ginnaaw lu ko neex la bëgg di dégg nag, jërëtut di ko ko wax. Nañ seeti ka nga xam ne suñ ko nee ah mu taxaw, fuñ ko joxeñ, buñ ko bu dee fañ ko war a joxeñ la mu jëm. Moo tax bu kenn naagu ci ne lam def ci fukki weer yeeg yaar munta ta baax li ci kanam. Ah kay, suñu borom moo wax ne, moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qul yaa ibadiya alladina amanu, qul yaa ibadiya alladina asrafu laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Kon boog fukki weer ak yaar yu jeex yuy nar a jeex, na keneen ku nekk xool daaw ba ren. Bu mu tuddee noddu gu jëkk ak salaatu nag, tuddaale naa mboolem ponk lislaam yépp.
Kenn ku mënoon a dem Makka daaw te demutoon te sart yi daje woon na ci moom te amutoon ngànt, na xam ne am na lu ko faatoon daaw, bu mu ko faat ren, ginnaaw mën na ko ren nam ko mëne woon daaw. Koo xam ne duggoon na ci néegam na tamm naan ci koor gi te amul ngànt lu sharia nangu lu tax muy dog, na gaaw, ndax xeeti koor yi dugg na, ñu ngi ci maamu koor. Maam nag soriwut, lu lim ba bari bari maam ka jur moo say topp. Waaye ku ci nekkoon ci caaxaan kese waxaale wuñ ko, na gaaw ubbi buntu tuub dugg ca. Bokk yi ñooñu ma tudd léegi na ñoo fi jóge ñoom ñëpp diggante daaw ak ren. Rëccu kese lañ fa nekke, ndax ku ci nekk am na lu leer naññ te lañ ko doon wax te àggugu ca woon. Lu leer déegi ñëpp gëmandoo def na ko. Ñun ñi dundeel yi nag lañ ca man mooy la ñu ko sant ñu def ko ca, mooy waajal ko, suturaal ko. Suturaal ko mooy fab suuf sotti ci kawam bam fees dell ñu dem suñu yoon. Mu dese ko nag ay yeneen i jéego yu sori, ba ca gën a sori mooy faaw mu nekk ñu fa ñun ñëpp bañ fekk ko fa. Waaye nag kenn ku ci nekk day tàmbalee gis nag bu ñëpp demee lim fi nekke woon, Yàlla nay lanu gënal tam dajeg la gënaloon suñu borom. Waaye fa lay toog di nekk ba ñun ñëpp ñu fekk ko fa, ñi ñëw suñu gannaaw ñëpp fekk ko fa. Ña demoon ci jamono suñu maam Aadama fi mu toll nii ña nga fa nekk toog di nege. Kon boog nañ gaaw balaa buntu tuub a tëje. Buntu tuub sëñ bu mag bi jàngale na ne koo xam ne ci làmmiñam la defe woon bakkaar, bu mu nekk ba mënut a wax mu ne mi ngi tuub léegi, amatul njariñ. Koo xam ne ci ay gëtam la doon defe bakkaar, bu mu nekk ba bët yi na fatuus muy soog a tàmbalee tuub, déedéet. Koo xam ne ci ay yoxo la wala ci cër bu mën a doon ci yaram wi, bu mu nekk ba tali dikk mu soog naan mi ngi tuub, déedéet. Innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa laysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara axadahum almawt qaala inni tubtu al-aan. Kon boog atum lëm fukki weer ak yaar, ana nu nit di xame ne yàgg na, luñ ko dig ne ko fekk fukki weer yaar lañ la ko jox te mënu koo ñàkk, day mel ne fukki weer ak yaar fukki at ak yaar lay doon ci moom. Ana ku muy gaaw ci moom? Koo xam ne dañ ko ne fukki weer yaar moo ko dese, wéré dem gi fukki weer yaar dong moo tee mu faatu, kooku du ko xàmmee ak fukki minute ak ñaar. Kenn nattib lu wut ne kuñ ne feek juróomi weer moo ko dese, lu mu bëgg a dénkaane na ko dénkaane. Kenn nattabli wut waaw wala déet ndax réccu na wala réccu wut, ñëpp ku ne xam na ne dana réccu lu dul jeex. Kon boog gannaaw ñi ngi maneeli, Yàlla mayoon nanu fukki weer ak yaar fekk nanu ko, lu ñu nekkoon te du noona, te ku ne mën na koo xam. Nit ki li muy nekk te du noona, ni mu koy xamee mooy bëggut kenn ku mu jox cër di ko ca fekk, sekkantoom di ko defee ci kanamam. Loo xam ne tey bu dee sëñ ba mu gën a fonk bu koy def da ko koy nëbbu, bëggut kenn gis ko di ko nettali ji, na xam ne loola jagut. Waaye ana lu jag mooy loo xam ne buy def ba ñun mu bett ko mu di ko def, ba nit koo gis dem nettali ji ko ko. Loolu ku ne mën na koo xool ci ay mbiram, fu muy teg tànk fu ne mën na ko caa xam. Kon boog nañ gaaw, fukki weer yaar yi kat moo nu yóbbu yawmal qiyaama. Duñ ko yëg nag, waaye mi ngi mel ne ku toog ci luy daw, ku toog ci bangu saxaar, bang bi jógewut fi mu toll, fi mu toog moom, waaye lim dugg mooy daw. Nis tuuti ñu wax ne ku jëm dëkk sangam agsi na.
Bu ñuy àgg nag, Yàlla na suñu bagage yëpp daje ci suñu loxo, te bu mu doon bagage boo xam ne bi dañ koy yanu jang-jangeek moom di ko nëbbu. Ndax suñ bu mag bi bi muy leeral man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha, lu tax ñu di jaar ak a jaaraat, njàngale mu rëy daf caa nekk. Ku ne mën na caa xam boppam wala mu gis ku mu xam ku koy def. Daf ne man amila saalihan fa li nafsihi, lu waay def boppam. Nee na fa li laam googu lu tax ñu mas ko ci masque gi ci suuf, laam gi mooy waa ji, masque gi suuf gi mooy jëf ja, moo koy jariñoo. Waaye wa man asaa fa alayha nag, genn masque ak suuf nekku ci, lépp ci kaw la nekk. Mooy ku dem jamono ji ñu toll nga xam ne tool yi lu ci bari noppi na, mu dem fas yéenee mbay bay mbayum noor ba mu ñor, mu jënd ca daamar war ko wala daaba, fu mu jëm ak moom ci jëfam ju baax la war. Waaye nag nee na ku indi ci jabi lu ñuy nëbb, mooy wa man asaa fa alayha. Loolee fu mu fanaani moo ko yanu, doonte gisuñu mu yanu ko ci boppam, waaye xelam du ci jóg, te du bëgg ku xool jëm fa. Bu dee lu mu aj du bëgg ku teen ku ci jëm, bu dee lu mu def ci ron la du bëgg ku yor na ko ron ku ci jëm. Kon boog dundu àdduna noonu lu gàtt la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla ne woon na ko bis topp tuma la dara, aw nit jële nañ ci moom ñu wuutee wuute, jële nañ ci moom fekke lu baree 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 bare, muy wax ne rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Waaye Yàlla la mu waxoon du dañ, inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ba ko Yàlla waxee taxut mu tekki ak laxasaayam, daa tax mu gën koo dëgëral. Daana xëy du añ du reer du ndékki, wala du ndékki du añ du reer, noo ko ci waxee baax na, moo ko waa këram. Waaye du tee bu nit ñi ne baasin Yàlla, ku ne fas yéene tëri, ñenn ñi gëmmentu, ñenn ñi tëdd fañ doon ngonnale nelaw fa, danaan sojjat, dana dem ba du mën a taxaw ndaxub xiif, waaye day fexe ba dugal ci wet yii wetam yii loo xam ne dana mën a dëgër. Soxnaam ne ko waaw, da nga gëmul li Yàlla wax, am dala duyut. Waaye xam gim xam coobare sunu borom ak kattanam, koo xam ne faalun lima yurid te ala kulli shay'in Qadir, yayoo na lu mu la jox nga nangu ko ak yaari yoxo te sant ko ca, ne ko afala akun abdan shakura, lii nii dama koy sant Yàlla ndax defaluma ko lu jar loolu. Moo tax ñu bari dégg nañ ci moom muy wax ba tey rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Yàlla yow boroom, yow buur bi, boroom bi, Yàlla nag ma jéggal, ndax yow kat fu waaye wuti ak njëggal, ku waay di tuubal, ku mën a doon, dañ koy jay, dañ koy nax, waaye yaa ko yaayoo. Xool woowu waxin. Waaye ana nun ñi nga xam ne xamaguñ ci li nekk lu mu doon, dañuy tëdd ko jóg rek ak nelaw ak a yeewu rek, dema dem ba mu yàgg ñu ne lépp baax na, nga faste say yoxo, te ka la koy wax xamu ci boppam dara. Bokk yi nag kenn ci nekk ñi nekkoon ak sëñ bu mag bi ñëw na ne ko moom daal daa dégg ñuy wax bàmmeel ak la ca aju ak gannaaw ba, ragal na ko lool, bëgg mu wax lu dalam xelam, mu ne ko mat na ko de, ndax kuñ fa def day yaa koy fekke, waaye dootu ñëw di la fekk si, te lam fa yóbboon dong la fay dunde. Te fii ci àdduna ngay amee ci xaalis réew mi dem mu gën a bari fële, waaye foofa Lu fa waay yóbbu dana soxla lu ko gën a bari, dara du fa doy. Yàlla na nu Yàlla wërsëgal saa su ne ñuy tuub tuub gu sell. Yàlla na nu Yàlla musal ci càggante. Yàlla na nu Yàlla musal ci xol bu wow koŋ ba waraate mënatu ca dugg. Yàlla na nu Yàlla musal ci def lu ñuy fàttaliku daaw ba ren te sunum xel du ca jóge. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.